Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Di dem ci autorité yu daal di nekk ci bopp réew mi, te lu ëpp ci kàddu yooyu di bàyyeekoo seen émission bi ñu dippee Jàkkaarloo, daal di leen di ci artu benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Waa CNRA mujj nañoo daal di jël ndogal daal di envoyé benn mise à demeure waa télévision bii di TFM jëmale ko seen émission bi ñu dippee Jàkkaarloo. Ginnaaw ba waa CNRA amalee li ni mel ba noppi nag, ki di Zahra Iyane Thiam yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Ki di Zahra Iyane Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne waa CNRA ndogal loolee ñu daal di jël daal di koy teg ci ndodd waa TFM, ne ndogal loolee amul benn fondement juridique bu daal di clair, te ne lu leer ba am moom mooy que ne CNRA kuréelu banqaasu boppam la bu libre bi nga xam ne warta daal di nekk ci influence wu état bu fi daal di nekk. Ne ñooñee seen ndogal buñ koy jël dañoo war a daal di tëddee njaaxaanaay, waaye waruñoo daal di xool lu neex état bu bees bu fi daal di nekk. Waaye tamit kii di Zahra Iyane Thiam daal di wéyal ne liñ dippee mise en demeure, bépp télévision buñ ko daal di envoyé, ne en réalité dañ laa daal di menacer, daal di lay wax que ne dinañ daal di dog sa signalu télé bu fekkee ne da ngaa continuer di amal li nga xam ne waa CNRA dañ la koy daal di tere. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne buñ fi daal di dogee akub signalu télé ci réewu Sénégal, ne dañuy dogaale akub débat public bu contradictoire bi nga xam ne moom mooy dundal démocratie bi ci réew mii di Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne mise en demeure bi nga xam ne moom la waa CNRA daal di envoyé waa TFM, ne teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon, ci jaay doole ak daal di xool lu neex nguur gu bees gi moom moo sabab waa CNRA daal di koy envoyé waa TFM. Ginnaaw li ni mel, ci di Ndeye Sophie Gladima, di ancien ministre des mines et de la géologie ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ ko njëkkee woon a déglu ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal, dañ ko placé woon en garde à vue. Kookee di Ndeye Sophie Gladima nag, démb ginnaaw bañ ko dégluwaatee à fond jëmale ko ci dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal, juge d'instruction bu daal di nekk ci haute cour de justice dafa daal di mujjee daal di may kookee di Ndeye Sophie Gladima akub liberté provisoire. Si li ni mel, juge d'instruction bi ne dafa daal di sukkandiku ci article 138 bu code de procédure pénale bu réewu Sénégal, ndax ne kookee di Ndeye Sophie Gladima am na ay éléments à décharge yu bëri yi nga xam ne dañ koy incriminer, maanaam dañ koy daal di setal jëmale ko ci coowam loolee. Waaye tamit ne ba tey ci dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kookee di Ndeye Sophie Diop Gladima, dossier boobee dafa opaque, maanaam dafa flou, daa bëri lool ay éléments yu ci daal di manqué. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di may akub liberté provisoire kookee di Ndeye Sophie Gladima. Waaye na ne liberté provisoire bi nga xam ne moom la daal di may kookee di Ndeye Sophie Gladima akub liberté provisoire bu strict la, ndax kookee di Ndeye Sophie Gladima dañ ko placé sous contrôle judiciaire, maanaam weer bu nekk day dem ci police bi nga xam ne foofu la daal di dëkkee daal di fay signé. Waaye tamit kookee di Ndeye Sophie Gladima dañ koo daal di takkal akub bracelet électronique, daal di tënk ci kilomètres yi nga xam ne moom la war a daal di dox, ba noppi daal di koy assigné sous résidence, maanaam daal di koy tënk ci benn kër bi nga xam ne daa am heure ay heures yoo xam ne par la force da ko fa war a daal di fekk, am heure yoo xam ne si la daal di mën a génn. Donc lu leer ba am daal moom mooy que ne kookee di Ndeye Sophie Gladima daal dinañ koy may akub liberté provisoire, waaye nag akub liberté provisoire bu strict dañ ko daal di may ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Alé Niang di directeur général bu RTS daal dinay sàkku ci autorité yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal ngir ñu daal di ibbiwaat dossier bi nga xam ne moom moo concerné coowal grâce présidentielle bi nga xam ne moom la fi président Macky Sall jëmale woon ci jëmm ki ñu dippee Amadou Wuri Diallo di akub trafiquant de médicaments. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne en 2018 kookee di Amadou Wuri Diallo dañ ko tegoon loxo jëmale ko ci trafic de médicament bi mu daan amal, te mu doon jëlee médicament yooyee ca Guinée Bissau, te ay médicament yu bon di ko doon andi ci réewu Sénégal, te njëgu médicament yooyee ginnaaw bañ ko xaymaa woon mu tolloon ci 1 milliard 300 millions de francs CFA. Si li ni mel nag, kookee di Amadou Wuri Diallo, yoonu réewu Sénégal daa jëloon ay daan yu tiis daal di koy teg ci ndoddam, daal di koy daan 5 atu kaso, waaye tamit daal di koy daan 200 millions de francs CFA d'amende.
Waaye nag kookee di Amadou Wuri Diallo, ginnaaw ba mu tëddee woon ci kaso bi lu tolloog at, si la kookee di président Macky Sall jële woon akub grâce présidentielle, daal di koy may akub liberté, mu daal di ñibbi këram. Grâce présidentielle boobee nag président Macky Sall amaloon ci jëmm kookee di Amadou Wuri Diallo, tegu ko woon ci dëgg, tegu ko woon ci yoon, ndax akub président de la République balaa muy daal di may akub prisonnier akub grâce présidentielle, kookee lum deedee penam bi lu néew a néew moom moo ci war a daal di des, maanaam bu tuutee ba tuuti 6 mois la war a daal di def ci kaso bi, ñu soog koy doog a mën a may akub grâce présidentielle. Te kookee di Amadou Wuri Diallo moom 4 ans moom moo ko dese woon, te li ni mel teewul woon président Macky Sall mayoon ko akub liberté provisoire. Li ni mel nag moom moo sabab kii di Pape Alé Niang daal di sàkku ci yoonu réewu Sénégal, waaye tamit daal di sàkku ci autorité yu bees yu fi daal di nekk ngir ñu daal di ibbiwaat dossier boobee, daal di andi ay leeral jëmale ko ci grâce présidentielle boobee président Macky Sall maye woon fi te tegu ko woon ci dëgg, tegu ko woon ci yoon. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoul Mbow yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi ay puruux lañ, duñ gërëm ñami daaw mukk. Kii di Abdoul Mbow ne lu sabab lu tax moo daal di wax li ni mel moom mooy que ne doo dégg mukk akub leader bu bokk ci biir parti bi di Pastef daal di yëkkati ay wax yu baax daal di koy jëmale ci parti bi di APR. Ne ñooñee bis bu ñu yëkkatee ay kàddu di ko jëmale ci parti bi di APR, ay ŋàññi lay daal di doon. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di rappeler Sénégalais yi que ne régime bu bees bi nga xam ne moom lañ daal di tabb ci bopp réew mi, que ne ñooñee amaluñ benn réalisation bi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di amalal seen bopp. Waaye ne bépp réalisation bi ñu fi daal di amal, régime président Macky Sall moom moo ko tàmbale woon, ñoom ñu ñëw daal di koy inauguré. Ne si lu jëm ci BRT bi, régime président Macky Sall moom moo ko tàmbale woon, régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw daal di koy inauguré. Waaye tamit ne ci centre des grands brûlés bi nga xam ne régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañuy poser première pierre bi, ne projet boobee projet wu waa régime président Macky Sall la. Ne ñooñee ñoom ñoo fi andi projet bi, daal di tàmbale marché bi, régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw daal di koy àggali, daal di poser première pierre bi. Ne lu sabab nag mu daal di ŋàññ régime président Macky Sall moom mooy que ne ñooñee doo gis akub leader bu daal di bokk seen parti politique mu daal di wax lu baax jëmale ko ci régime président Macky Sall. Te ne sortie bu mujj bu premier ministre bi di Ousmane Sonko di daan amal daal dina koy firndeel, ndax ne kookee ginnaaw ba muy ŋàññi magistrat yi sax daa waxoon que ne président Macky Sall moom moo doon fay ay magistrat ngir ñooñee di ko daal di amal ay commande politique, te ne magistrat yooyee ñoom ñoo nekk ci magistrature bi ba tey. Loolee moom moo sabab justice bi di continuer di jeng ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel moom moo sabab muy fàttali waa régime boobee que ne amaluñ fi benn réalisation lu ay réalisation yi nga xam ne régime président Macky Sall ñoom ñoo ko tàmbale woon, ñoom ñu ñëw daal di koy mottali. Li lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.